Tey nag dama ñëw pour waxtaan ak yéen waxtaani njëriñ. Hôpital yi, malade yañ fa tëddal, dafa am malade yu leen gën a feebar ci biir kër yi. Te li gën a garaaw ci malade yi mooy dañuy sañse, dañuy togg, dañ leen di tëddee, dañuy ëmb, dañuy wasin. Xam nga malade yooyu mooy ñan? Mooy jeeg ji tasoon ba góor convaincre leen, dugalaat leen ci sëy, ak jeeg ji tas toog ma amatuñ fiti sëy ndax góor doyatut leen, ak janq yi ñu forcé mariage ñu toog ci biir sëy te amuñ fuñ jëm, ak ñi néew doole dugg ci sëy, seen kër jëkkër gën a confortable seen kër baay, te seen kër baay gënoon a neex ndax bakkan jàmm la bëgg. Gis nga malaat yii, malaat yi faaw ñu considérer leen, seet bu baax nuñ leen war a mën a dimbali. Bokk na ci li ci gën a yéeme nag ci malaat yi mooy am na ñu mënta yuuxu ci ñoom, am na ñu sañuta yuuxu, am na ñu bëgguta yuuxu ci malaat yi ma tudd, waaye am na ñu xamut nan leen war a yuuxu. Ndax ñu ngi sóoraale àddina jigéen bi nga xam ne at age 14, 14 ans, entre 14 ba 22 ans, between age 14 to 22, ñu jël ko yóbbu ko ci góor, jox ko ko xamut nobel, préparé wuñ ko, jàngal ko sëy ba mu xam ko, xamut nu ñuy sëye, xamu ko. Ñu dugal ko ci góor goo xam ne am na jikkook melokaan, dugal ko ci community boo xam ne beneen réalité la. Jigéen jooju ñu koy traumatiser ba dafay jàpp ne traumatisme lu normal la. Dañ koy traumatize to an extent whereby dafa jàpp ne to be harassed and bullied is something normal. Li la ci war mooy muñ ko. Dem na sax ba Sénégal, néegu sëy moom suñ koy régler, ñetti baat la ñuy utiliser. Loo fi def ci sa njaboot lay feeñ, muy benn. Jigéen dafa bëgg njaboot, bu ko defee mu nangu lu mu warta nangu. Ñaareel ba, li sa yaay daj doo ko daj. Ñetteel ba, muñal. Ñetti baat yi la sénégalais mën a defaree sëy. Loo fi def mooy feeñ ci say doom, li sa yaay daj doo ko daj, ñetteel ba, muñal. Te jamais ñu xamal la lan leen war a muñ ak lan leen warta muñ. Lan moo taxoon sa yaay doon daj lem doon daj? Mbaadu xolam bi dafa mënoon a muñ loo àttanut yow? Lan moo tax nga war a muñ? Nattu lañuy muñ, tooñ duñ ko muñ, dañ koy baale. Yabaate, you have to deal with it. Bu la sa jëkkër tooñee, baal ko. Su leen Yàlla nattoo, muñ leen, waaye su yabaatee nanga ko faj. Waa lan mooy tooñ, lan mooy nattu, ak lan nga war a mu baale? Nga sëy ak Bàmba mu mën, mu dem ba mu yàgg mën a tut. Nga sëy ak Ummi mu mën, mu dem ba mu yàgg mën a tut. Loolu Yàlla moo nattu, muñal ko. Danga koy muñal, muñal ko. Jëkkër ju la daan yóbbu holiday, daan la yóbbu Màkka, mu dem ba amatut lum la jox, mënatut laa dimbale, amut, muñal ko. Ndax koo àndal ci neex-neex, bu naqari naqari ñëwee, wan ko ne ko gor la. Wan ko ne ko man gor la. Léegi nag, lan leen war a jéggale?
Nga toog ak sa jabar, tooñ ko. Tooñ dafa bari façon. Jéggalu ko. Su la sa jëkkër tooñee, baal ko. Ndax ñaari nit bu ñu waree ànd, pour ànd bi neex, den war a xaccoo: maa la gën a mën a jéggale, maa la gën a mën a jéggale. Bu ñuy waxtaan, maay gën a déglu. Yii boo ci jàppee, ànd bi dafay dem. Même xarit ak xarit, bu ngeen jéggalantewul, jëllalantewu leen, kenn jéemut a understand moromam, xaritoo bi du dem. Moo tax dafa am baat yoo xam ne, maanaam nga toog di saaga sa bopp moo gën a neex baat yi. Mooy maa la gën a réew, maa la gën a dof, maa la gën a bari seytaane. Ñetti baat yi du luñ war a wax ci ànd, ci sëy, ci xaritoo, ci mbokk. Maa la gën a réew, maa la gën a bari seytaane, maa la gën a dof, du baat yu ñu war a jëfandikoo ci diggante jëkkër ak jabar. Du baat yu ñu war a jëfandikoo ci ay mbokk. Du baat yu ñu war a jëfandikoo ci ànd. Lan leen war a jëfandikoo? Wala di nga xam ne maa la ëpp ngor, maa la gën a am xel, maa la gën a mën a jéggal. Yii boo ko waxee, yii boo ko waxee, ànd bi dafay dem. Waaye ana lan mooy yabaate nag, lu ñu warta muñ? Yabaate weesuwul di doxaan ba koñ bi xam ne yaa ngi doxaan. Yabaate weesuwul di doxaan ba sa jëkkër xam sa gel. Loolu jigéen warut koo muñ, jigéen warut koo demaale, jigéen warut koo seyale, jigéen waru koo àndaale. Kenn warta nangu loolu. Dama ne, yéen jigéen ñi lay waxal, mu neex leen ak mu naqari leen, ku fi muñal góor buy ciit, góor bu emut ci jabaram, ku ko muñal, lu yàqu yaa ko yàq. Te jigéen bu nangu sa jëkkër di doxaan, nga xam ko, sëy ak moom, nekk ak moom ci sëy bi, lu la dalati bul cooy, xamal ne disaafuloo dara. Xam nga lu tax ma wax loolu? Infidèle du sa jëkkër am na gel rek wala tëddee naa góor, déedéet. Pour nga infidèle, pour nga infidèle, faaw nga gis leneen ci jigéen loo gisul ci sa jabar. Kon kooku xool na la bët bu suufee. Benn, mu gis ne moo la ëpp taat, moo la dàq togg, moo la dàq wax, moo la gën a neex. Góor bu gisul lii mënta am jabar jéggi jabaram. Infidèle, soo gisee ci diine ñu ne waaw, ku am jabar dem doxaani neen ko rey, lii tax ñu rey bakkan du caaxaana. Infidèle du suma jëkkër dafa ciis, man suma jëkkër de daa am gel. Déedéet, oyofeewul noonu de. Kaay leen ma wan leen lu tax oyofeewul noonu. Fokk nga xool sa jabar bët bu suufee mën a doxaan. Wallahi al azim. Waaye boo gisoon teraanga yi Yàlla def sa jabar, mbëggeel gi mu am ci yow ak considération bi mu am ci yow, mu bàyyi góor yi àdduna yépp nangu laa sëyal. Lii góor gu ko xam dangay séexloo tiim beneen jigéen waaye si yaa ngi sëy. Looloy dëgg. Muy benn, du lii rek di. Ñaareel ba, fokk góor gi ñàkk ngor. Góor bu am ngor mënta doxaan te mu ngi am jabar, mënta nekk. Léegi nag góor ñàkk ngor weesuwul jigéen ji nga takk mu ëmbal lay doom du te ci biir kër gi. Ñàkk ngor weesuwul jigéen nangu yow nga am option four, quatre, moom amul dara, nga romb ko dem. Loolu faaw nga ñàkk ngor. Waaye nag ñàkk ngor ci sa diggante ak sa borom, ndax sëy du farata di. Bu la neexoon nga mën lépp, mën poos, mën lépp, ba pare na takkuma jabar, te doo ci am bàkkaar. Su la neexee bii baax, bii am doole, nga tabax sa kër ak yépp, nga ne man Cheikh Ahmed Cissé man la neex, ñu ne la lu xew, nga ne ma takkuma jabar, te amoo ci benn bàkkaar. Waaye xam nga lan mooy jabar?
Yow Yàlla, maa ngi dem jëli Mama Rougui Guissé mii, suma bic bii araamal naa ko ci bépp kaye, dootuma bind fen, ci moom rek laay bind. Bic bii. Yàlla ne haa, ñu ne waa, mu ne indil seede ne yaa ko wax. Nga jël say mbokk yónnee guru ñu dem seede. Ñu ne ah, mama kat, Mama Rougui kat, pour nga bind ci moom danga koy can de, nga joxe can. Nga ne bic bii dootoo ci bind ci benn livre bu dul livre Mama Rougui. Ci livre boobu rek ngay bind. Ñu ne Mama Rougui nag, sa livre bi beneen bic xaraam na ko ba mu des bii. Même bu la divorcé sax, jàppal idda 3 mois pour beneen bic mën a dagan pour ñu bind sa livre, signature autographe. Ay xale yi, di leen bind waay, ah. Den ma avertir na ma maa ngi dawal ci moto bi, sa yaay dafa seetaan nu ma def. Anti yaa ngi yaaxal naa nit yi. Joojo jaay na la bu yàgg. Su ko defee nga ne suma bic bii de dootul bind ci beneen bic. Yàlla na la indil say mbokk ñu seede. Yàlla ne indil can, nga indi can. Mu ne na ngeen ko yëgal nag ne Cheikh Ahmed moo ñëw ba ci man Yàlla ne bigam bii, ñu ne ko, mu ne beneen big dootu ko tiim. Nga wax ak Yàlla ba pare. Nga wax ak Yàlla ba pare, dem di doxaan. Kon kay amoo ngor. Wallaay amoo ngor. Dama lay décortiquer góor guy doxaan, yan conséquence moo ci am. Xam nga beneen bi ci gën a doy waar mooy doxaankat bu am jabar, foo ko fekk dafa am problème mental. Wallahi azim. Xam nga lu tax? Mooy góor gu amul maîtrise u téye siddit ci biir jëmmam ji. Dafa am siddit boo xam ne fu mu yëngatu rek da ngay bëgg boppi big bi tooy, nga bind wàcc. Benn siddit rek la ci jëmm ji. Boo amee problème mental, doo mën a téye siddit bi. Su boobaa bu livre teewee, sa big bi taxaw, dootoo ragal Yàlla, dootoo considérer Yàlla, dootoo xoolati sa jabar, doo ko rus, doo ko jox cër, da ngay dem bind. Ba yow sa gel bi bu la bëggee woo, day xam ne heure bi sa jabarang fa, mu bàyyi mu sedd. Kon yéen jigéen ñi, lu leen neex muñ leen ko, yéen a xam, dépasse ba matul, gaaw na daanu, bari na wax, mbokk yi compliqué neen, loolu du suma problème. Mais ngel la waay, bu infidélité duggee rek bu leen muñ. Takk leen seen bagage, ngeen am grandeur, xam ne infidélité du lu aada di négocier, même ñi gëmut Yàlla duñ ko négocier, rawatina jullit. Lunette yi maa ngi ko jëndee Miami ci benn boutique marque. Yow mi may laaj lunette yi foo ko jëndee. Ñaata laa ko jëndee, fàtte naa ko. Nu lunette yi tudd, fàtte naa ko. Michael Kors la lunette yi tudd. Michael Kors mu ngi nii. Lunette yu cher la, marque la. Ma def koy Malick Naar yi, mën na jënd kër. Maa mën seen baay. Ah, maa mën seen baay man. Li ma mën mënu leen ko. Lunette yi mën nga cee jënd kër. Man maa mën seen baay. Léegi kon jigéen Na muñal góor lu ko neex ba mu des infidèle. Mais mu des leneen. Góor bu infidèle, xam nga lu mu lay indil? Góor gu infidèle, xam nga lu mu lay indil? Feebar. Góor gu infidèle mën na la indil feebar bu bon sax. Maanaam ci fóonante ba, dem fóonante rek mën na la ci indil feebar. Te li gën a bon, li gën a bon mooy yow miy sëy, doo sañ a wax sa jëkkër, donte de xam nga ne mu ngi infidèle, doo ko wax solal kondom, doo ko wax neen dem hôpital nga xool sa bopp. Da ngay noppi rek, da ngay noppi rek. Mais ñàkk xel bu dal boobu, mu leer la ne sa jëkkër mii tëdd ak yow mu ngi dem fo ci xale yi, jàpp nga ko ci téléphone, jàpp nga ko ci gis, jàpp nga ko fu ne. Jàpp nga ko fu ne. Jàpp nga ko fu ne. Même buy tëdd ak yow sax doo mën a daanu, du la neex, ndax sa xel mi mu ngi naan mbaa duma wàllu feebar, fan la jógee, ci kan ak kan la jógee. Mais ñàkk xel bu dal boobu mu ngi lay traumatiser. Ñaata, ñaata jigéen ñoo toog seen biir néegi sëy di toppatoo seen soxla, di wax seen soxla, seen jëkkër foy ñëw wàll leen feebar? Kon yéen jigéen ñi may dégg te dégg olof, fu ngeen mën a nekk ci àddina, muñ leen lu nekk ci àddina, muñ leen lu leen neex, mais infidélité ci biir néegi sëy bokkul. Léegi nag da ngay dégg benn pathétique boo xam ne day nekk doxaankat naan noo Yàlla moo ne neen takk ñeent, buñ doxaanut nu ñuy takkee? Aha, buñ doxaanut nu ñuy takkee, loolu laa dégg. Ok. Doxaani ku am jabar ak doxaani ku amut jabar du benn. Gis nga nit bu amee jabar, su gisee lu mu bëgg, partenaire bam ca war a njëkk a waxtaanal mooy jabaram. Na ko ne: "Ah, soxna si, man de gis naa kenn, neex na ma, dinaa bëgg a xamante ak moom." Jabar ji nag am na droit mu work with you as a team, mu nekk ak yow comme équipe. Booy dem nga wan ko ne maa ngi dem kër Ana Fall, mu xam heure bi ngay dem. Boo yeggee message ko na ko yegg nga. Boo fa jógee xamal ko ne yaa ngi ñëw, mu waajal boppam, waaj ndékki, waaj reer, waaj lu mu mën a doon, su ko bëggee. Parce que am na ñoo xam ne seen xol mayut leen ñu xam sa wujj. Mais su ko neexee ak su ko naqaree, jox ko cër ak respect, wax ko ko. Naqar bi nga gis muy ñëw, naqar bi nga gis muy ñëw moo gën a sedd bu ñëw ba ci yow door laa dal. Imaginel toog rek ñu ne la ki nga fanaanal tey ci suba takk na sa moroomu jigéen. Mbetteel boobu. Am na jigéen, góor ñu koy def. Dañuy doxaan, waxtaan ba yónnee ba takk, yaa ngi ci kër gi di nekk ak ñoom, di leen jox ndékki te doo ko yëg. Wallahi al azim. Boo ko ko waxee nag ba pare, moom su ko mënee muñ, ngeen liggéey comme équipe. Su ko mënta muñ, yëgal nga ko. Booy dem tàgg ko. Yenn saa yi nga tàgg ko, yow fi ma jaar ak yow, lii de Yàlla bu mu sotti ci barke Sëriñ Diw. May ko loolu. Jigéen la, mënut laa tere takk, du la rey, kàddu gi la am, bàyyi ko mu wax.
Yaay góor, jël responsabilité, taxaw, déglu ko, nga yokk romb ko dem. Mais xam na fi nga jëm. Gis nga, bu mer mi wàccee ba mu giif, dalay xoolaat ñaari bët, dalay jàppaat ñaari loxo, ndax day xam ne doo góor dëgg, waaye dëgg-dëgg yow yaay góor. Dafay xam ne yow yaay góor, waaye yaay gor. Boo demee, boo demee, fexeel ba nga xam ne, fexeel ba nga xam ne, ngir Yàlla, fexeel ba xam ne, waneel ne am nga jabar, tagg ko, bul ko yàq. Lu tax ngay takk jabar? Nit matul. Li ma manqué le laa wët ci moom, liñ manqué le la ñuy wët ci yow. Ñun ñëpp neen nekk équipe. Pas ngeen bëggante ak jàppante de, mais ngeen respectante. Du am gaaruwaale, du am sëriñtu, du am wax bu ñaaw. Sëy te Yàlla tax, ngeen nekk équipe. Moom bu gisee lu manqué ci jëkkëram mu monte. Su boobaa góor gi day mët, dina leen gën a yërëm, famille bi nekk ci jàmm. Yéen ñaar ay wujju ngeen, waaye seen doom yi ñoo bokk benn baay, bu leen ci dugg. Méttiwul. Moo tax sentiment duñ ci jëlee décision. C'est pas que bañ nga wujj, bu amee doom danga koy bañ. Déedéet, jëkkër ji nga nopp ba bañ a wujjee ngir nobel bi nga ko nopp moo jur doom ji. Doom ji du sa doomu wujj di. Yow yaa nopp góor, bëgg ko sa biir xol ba bëggoo koo wujjee, bëggoo koo bokk ak kenn. Góor googu moo jur doom ji, kon da ngay bëgg doom ji. Su ko defee benn yoon doy na, ndax kilifa nga, kilifa du taxawaalu. Ñaari yoon doy na, ñetteelu yoon bi yàgg sa kilifa war a ànd nga takk indi. Mais léegi du ñuy defee noonu, dañuy wër di taxawaalu di doxaan ba nga jàpp leen. Dangay wër di taxawaalu ba nga jàpp leen. Xam nga lu ñu lay waxam? Dama ko doon waaj a takk, dama bëgg a takk ñaareel. Góor bu am jabar du wër di doxaan, mais dina labat. Doxaan mooy lan? Di wéetoo, di fóonante, di raayante, di tëddante. Loolooy doxaan. Góor gu am jabar du ko def. Waaye labat nag, góor gu am jabar war na koo def. Am na ko doxaan bañ jàpp ko, mu ne den koo liggéey, teyut ko. Ñii di doxaan naan xawma lu ma jàpp, catama jàpp. Loolu amul. Kon suma nandite yu jigéen yi, surtout ñiy sëy, dimbale leen ma rek. Bés bu seen jëkkër defee infidèle, 10 doom ngeen am, yéen a ko jur. Ñetti doom ngeen am, yéen a ko jur, waaye abal ko. Dama gis tey Chris Brown mu ne bi mu nekkee ak Rihanna, Rihanna da ko bëggoon ba xolam jeex. Mu ne mu koy def lim koy def yëpp, yéen a ngi koy gis. Mu ne keroog bi Rihanna décidé pour bàyyi ko, neexal na ko, wëy na, dem na thérapie, def na fondation, di dimbale nit ñi, soppi jikkoom, bàyyi xaritoo, lépp lu Rihanna bañoon ci moom def na ko. Rihanna na ko: "Duma la baal. Man su ma la vurjee da ngay varek di tàllal, mais dootuma dëpp." Mais la Chris Brown teg ca wax ja moo ma neex. Mu ne bàyyi bi ko Rihanna bàyyi moo ko def gentleman, moo ko def góor dëgg. Kon rëccuwul lu mu bëggee woon Rihanna. Maa ngi leen di wax wax joo xam ne maa ngi leen di wax wax joo xam ne wallaahi dëgg la. Xam nga wax ji lan la?
Bu leen muñal góor gu infidèle. Góor du infidèle, man koo def ba mënoo koo xam, kooku workat la, fenkat la, du jàpp promesse. Wallahi lazim, doxaankat bu ñuy jàpp chaque jour garaawul, mais man maa gis ku mën a doxaan, mën a doxaan, mën a doxaan ba fu mu dugg ñu foog ne day doxaan, te jabaram day waat ne amut gel. Góor guy doxaan, bu leen ko jéggal, bu leen ko masla, leave. Góor gu mën a fen am na problème. Dafa am lu am solo, mooy góor ñi nga xam ne benn yoon, jigéen ñi nga xam ne benn yoon lañu sëy wala mosuñoo sëy, wala dañoo sëy génn ci góor ba tiit, amatuñ fit pour dugg ci sëy. Maanaam suñ doon reetaan sax ba nga tudd sëy, dañuy traumatisé wu. Wala mën nga leen a wax sëy nii, ngeen dem ba avancé, bu demee ba ci finalité bi, dañ lay bloqué wala ñu daw la. Te wallaahi bonuñ, bëgg neen sëy, waaye dañoo ñemewut sëy. Ñi tam ci malade yi nekk ci société bi leen, te amuñ hôpital bu ñu leen admit, amuñ docteur bu wax ak ñoom, dañ leen di seetaan rek. Li ci gën a bon nag, da ngay doon jongama, fees kaw, fees suuf, fees kanam, fees ginnaaw, buñ la xoolee na la lu la teree sëy. Laajte bi rek dafay yëkkati traumatisme. Nga dem si sëriñ, au lieu que mu wax la waxu nit, mu ne la da nga am rab, raba la teree sëy. Nga dem ba gëm ne danga am rab, wallaay dara jotu la, amuloo benn problème, dara jotu la, you ok. Li la jot mooy amoon yaakaar ci Cheikh Ahmed, mu duul la duul boo xam ne musoo koo xam, nga jàpp ko ci duul yi, mu waat rocci kaamil teg ne duulul. Ba yow mi xamoon ne dangay day duul, yow yaay mujj foog ne yow yaa duul, nga ne ko baal ma. Dafa mel ni déggu leen ma. Sa jëkkër daf lay fenal, yow nga xam ne dafay fen, nga woo ko pour mu jéggalu la, bàyyi fen yim nekkee, mu dem jàpp ba set, julli ñaar rakk, roo ci kaamil alxuraan, waat ne fen yim fen fenu. Ba yow mi xamoon ne day fen, sa bopp bi di tourner, ba yow nga gëm ne sa dëgg gi mooy fen, fenam bi mooy dëgg. Wallaahi góor ñi am neen fit te yegg neen fii. Góor ñi am neen fit te yegg neen fii. Léegi nag jigéen jii lii dal, mun na sant Jóob, nekk New York. Jigéen ji lii dal mën na am sa mu ngi ci biir néegi sëyam, xoolatul jëkkëram bëtu mbëggeel, ñemeetut ko, wóolootut ko. Jigéen ñi jigéen ñu feebar leen. Xam ngeen lan moo leen di wéral? Xam ngeen lu leen di wéral? Bàyyee leen seen bopp te bañ di leen provoquer, kontaan loo leen, bañ fàtte seen naqar. Ñoom ñooy pare mayaat chance seen bopp. Ñoom ñooy pare mayaat chance seen bopp. Mais kenn, kenn, kenn ci àddina mënut a fexe ba ñu dugg ci sëy. Du góor gu baax, du góor gu mën a sëy, du wax ju neex, du ay discours. Nopp bi war a dégg mbiru sëy baaxut. Kon jigéen ñi, ay ñoom Yaa Xadi Jóob, ay ñoom Sali Jóob, ay ñoom Joojo Mbay, ay ñoom Xadi Lo, ay ñoom Mama Rugi, ay ñoom Ana Faal, ay ñoom Amina Jong, dafa bëri jeeg ju rafet, am xaalis, nangoo liggéey te sëyuñ.
Te ñoo dàq sëy Ismaïla Yaasin nag. Dañuy sëy ba dugg boîte vocale, mais ñemewuñ. Góor ñaa leen duul ba ñemewuñ. Góor ñaa leen fen ba ñemewuñ. Waaye sëy rek, non, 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 sëyandooruñ ak benn jeeg ci réew mi. Du ci sañse, du ci xet gu neex, du ci togg, du ci mën seen boor. Mais ndax gis neen ku jar bàyyi seen kër baay ak seen kër yaay wala sax seen kër? Te jigéen bu la dàq góorgóorlu moo la gën a bañ sëy, ndax dafay ñaqal boppam ba tëdd ci lal bu cher, ñaqal boppam bay fay ay bilam, ñaqal boppam ba gàddu ay doomam, nga ñëw na ko génnal ci fi nga nekk nii nga sëy. Mënta nekk. Mënuta nekk. Te loolu du mus a nekk ba àdduna tukki. Xam nga lamb gi, bëgguma utiliser baatu lamb, mais dama bëgg ngeen comprendre. Jigéen ñi sëyut, xam nga ñan ñoo ci ëpp? Ñi jàng, mën seen boor, ak ñi rafet. Ñooñoo gën a lambu. Parce que jigéen ñi am neen personnalité boo xam ne góor gu leen mat kilifa sa leen mënatut a gis. Dulkati ndaanaan rek la ñuy gis. Ba pare dangay am sa oto, góor war laa doxaan, wan la naturalité, ñëw di la wan ne yow alal nga. Ah, suma kër gi, suma nàngam, boo ko waxee jigéen rek sip na la. Ndeysaan, dafa am ku doon cees benn xale bu jigéen, naan ko dama am appartement, dama nàngam, fekk jigéen jaa ngi dëkk ci këram, am ñaari oto, am li am ci or loo xam ne ëpp na alalu waa ji. Mu ne ko baalal ma, yow doonuloo ki ma doon seet. Gis nga jigéen, soo ko bëggee cees mu nangu, mooy doxaan mu wàcc, wax ko dëgg. Dëgg boobu mooy dugg ci xolam bi, moom ci boppam mu xam ne matuloo, mu pare nekk ak yow, ngeen work as a team. Waaye yow bu dee dangaa tilim, booy dem ci moom sangu, boo xesewee laal parfum, mu ñëw dëkk ak yow, gis say poxataan, dootul sëy. Dootul sëy. Amuloo dara, na ko awma, waaye am naa respect, am naa love, am naa attention, dina la ko jox. Wallahi jigéen may ko or, yóbbul yaayam màkk, dugal ko ci kër gu rafet. Attention ak mbëggeel bu ànd ak respect ak yëg-yëg, boo ko ko joxut, suur na la. Waaye bu leen fàtte, bic bi dafa war a mën a bind ci livre bi bu baax, ndax dafa bëgg histoire. Jigéen ci boppam moo bëgg histoire. Dee leen bind, dee leen bind chaque jour ñaari paas. Munoo bind, sëggal, waxtaanal ak moom. Communication gémmiñ du pour nopp rek. Jigéen ñaari nopp la am, ci kaw ak ci suuf. Léegi bàyyil wax ju bari ji, demal nga communiquer ak nopp bi ci suuf, ci gémmiñ gi. Mais bindal. Te bind bi bul ko yàkkamti. Waruloo yàkkamti. Sooy bind doo yàkkamti. Soo yàkkamte, li ngay bind du leer. Xam nga nan ngay bindee? Da ngay ubbi say bët di ko fixé ci bët, di ko xool. Même boo rusee ba sa bët yi di génnee ndox, fixé ko. Di ko wax waxu mbëggeel yu neex. Soo bëggee bind, noonu ngay bindee. Nga xàcc ko ba bul may ngelaw fu mu jaar. Sa dënn bi sës ci dënnam bi. Ba su nokkee, nokkeem bi laal sa tuñ yi, nga yëg chaleuru mbëggeel bi génn ci moom. Boo waree bind, doo ñëw rek bind. Alquran sax boo koy bind, da ngay bind bismillahi rahmani rahim. Lettre sax boo koy bind, da ngay bind adresse, bind lu ne, date beeg yépp. Kon boo bëggee bind, bind bi la nandite bi di wax, bindu nandite, danga koy xool ci biir bët. Jegeel ko sa bopp ba seen dënn yi di laalante, ba bu mu am espace, ngay am xetam.
Nga fóon ko fóon bu ndaw, fóonaat ko fóon bu xaw a diis, fóon ko fóon bu diis. Fóon bu diis mooy bu làmmiñ bi di dugg, tuñ bi di dugg ci biir, loolooy fóon bu diis. Waaw, boo paree nga génne sa gémmiñ dem ci nopp yi di ko yootal. Lay dama laa bëgg, fóonaat ma. Bul wax, bul waxee sa voix bi bu noppee lépp noppi. Boo waxee da ngay mel ni da ngay yuuxu, da koy perturber. Rayal baat bi, noo ko gën a rayee mu gën a neex. Dama laa bëgg, fóon ma, yaa neex. Bul wax dama laa bëgg, ah ah, ndànk, duus lu du. Soo fa jógee nag, xam nga lu gën a neex balaa ngay bind? Déglu leen ma nanditama, balaa ngay bind, xanaa di nga bës ni big bi génn. Xanaa xamu leen ne bokk na ci bind bu rafet ak bind bu jaar yoon boo xam ne procureur bu ko gisee da koy valider, mooy ngay simmi jigéen, simmi bu réew nag nga ko war di simmi. Maanaam sa élégance comme góor, yow yaa ngi koy wonee ci simmi ba nooy ubbee livre bi. Simmi bi, c'est très important.